Bokkul ak kenn ci téléphone. Téléphone rek bàyyi ko ci loxoom. Touba Kër Ñang communication chez Mamor. Vente en gros ak demi gros. Lépp loo xam ne dafa jëm ci téléphone wala batterie wala flash car, écran, connecteur, chargeur, back cover, habillage, accessoire pour bépp réparation wu téléphone. Loo soxla ñu réparer la sa téléphone, matériel ba moom am na ko. Maam dafay dem ba Chine, dem Dubaï, indi marché.
Ñu wax ci nu ñu war a traité suuf si. Bu dee suuf soo xamante ne mësuñ ci bay te mu mës a recevoir engrais de fond, bépp xeetu engrais de fond, damay natt ñaari bouchon wu Green OK yu yemoo 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw suuf si nga xamante ne mësuñ ci bay te mu am engrais de fond ci diiru 2 ba 3 fan laataa ma ji. Ma pulvériser benn quantité bu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox yu 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Bu dee toolu ceeb, mboq, dugub, gerte boo xamante ne mës nañ cee bay, damay natt ñaari bouchon Green OK ci 15 ba 18 litres ndox, ma pulvériser ci kaw NPK yi ci suuf si bu dee appliqué nañ ko, ak itam ci kaw urée bi bu dee appliqué nañ ko. Jàppaleen ne NPK mooy azote, phosphore, potassium. Damay pulvériser quantité wu 7 ba 8 pulvérisateur wala siwo ndox ci 15 ba 18 litres hectare bu nekk. Jàppaleen ne boo leen di pulvériser Green OK ci suuf si da
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi, ñii amaan mbégte, contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Waaye mbokk yi, tey ñu ngi fii ci arène nationale. Kan moo fi woote? Pape Sarr, borom Sarène production, moo woote pour saison bi nga xamante ni ci loon dëgmal, muy saison 2023 2024. Mu tëgg ci nag ay xale yoo xamante ni yaakaar naa ni ay xale yu lamb di bàyyi xel la, ay xale yoo xamante ni yu lamb yaakaar la. Ndax yaakaar naa su ma xoolee sama càmmoñ, kan moo fa nekk? Dougar Peul bu école de lutte Balla Gaye. Sama ndeyjoor di nga fa gis ki nga xamante ni mbokk yi mooy Boy Balde, Boy Balde bu écurie Falaye Balde. Pape Sarr boole ñaari xale yoo xamante ni yaakaar naa ni saison bii di ñëw daal, Sarène production narut jàmm déedéet. Képp kuy amateur yaakaar naa ni di nga bëgg. Mu ànd ceeg ay sponsors yoo xamante ni yàgg nañoo nekk ci làmb, ku ci mel ni 1xBet, Zador ak ñi nga xamante ni mbokk yi mooy waa Nourou La, ñoom la àndal ci bis bi. Mu war a am le 20 le 2000 kii 2024 2023. Du ma def lu dul jox ki nga xamante ni mooy Dougar Peul mu nuyoo, ñu jox Boy Balde mu nuyoo, ñu dugg ak ñoom ci waxtaan bi. Dougar, siyaar naa la.
Delloo naa la ziar naar, di la nuyu, di nuyu ñëpp, di fii ma taxaw léegi di signature bi, sama benn grand bu baax ba ma doon jàppale. Xam nga ñu ne ma soxnaam dafa wàññeeku léegi léegi, ma koy jaale, di ko masawu coono, di ko jaale ay mbokkam yëpp, muy grand Cheikh Sow. Xam nga mu ñuy doon jàppale bu baax a baax a baax a baax. Xam nga mooy ñaanal soxnaam Binta, fi ko Yàlla jëlee fi mu ko jëmee, Yàlla na gën ci moom, Yàlla na rëcc lu mu doon def si àdduna, Yàlla na ko Yàlla may ay xéewal yu ko fekk, puisque am nañ njort bu rafet si moom, puisque ku baax la. Xam nga yaatu, kenn ñëwul di Seex Cheikh Sow mu koy nëbb wala mu lay won kanamam, li nga fiy ñëw bëri na. Jëkkëram tamit nekk ku baax, ñu koy ñaanalaat bu baax a baax a baax, di nuyu ñi fi ndeew ñëpp, di nuyu sama adversaire bu baax.
Macha Allah. Ayca Boy Balde, siyaar nañ la.
Waaw, delloo naa la ziar. Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur baax. Xam nga di nuyu mbooloo bi yëpp, xam nga di nuyu waa Sarène production. Waaw, Pape Sarr moom, xam nga ñu ngi koy sant di ko gërëm. Ah, man moom lu ma laal si xaalis depuis ma commencé bëre musuma ko laal.
Li la Pape Faye nii.
Barki Seydina Mohamed.
Macha Allah.
Billaahi wallaahi, maa ngi koy ñaanal. Wuy ma waa lamb ji, wuy ma dañ ko war a jàppale. Barki Seydina Mohamed, waa Pikine yëpp wuy ma dañoo war a nekk ginnaawam jàppale ko. Parce que daa wuy ma day sonn si mbër Pikine yi. Di nuyu sama, waaw, di nuyu sama grand bi Modou Mbacké ak maam Biram, sama nijaay fils de Fodé, sama kër maam, kër Fodé Doussouba, kër Falaye Balde ba kër Samba Doussouba. Pël yëpp maa ngi leen nuyu, waa Kolda maa ngi leen sant bu baax. Man foofu laa jóge, foofu laa juddoo, foofu laa màggee. Leen sant bu baax a baax a baax.
Ay biir dër bi Pikine Guédiawaye, noo gisee sa adversaire?
Non, champion la. Seetaan naa ko moom, champion la, ndaanaan la.
Champion la, ndaanaan.
Waaw, dafa maa war a nangul sama ndaanaan nag. Barki Serigne Naama, dafa maa war a nangul sama ndaanaan.
Ayca Dougar.
Ñàkk ñu ko nangul ndaanaanam de, moom moo tiit rek di xool ba xam nangul nañ ko ndaanaanam wala boole wala nangul ñu ko de.
Yéen ñaar la de, yéenay wax.
Man lan laay tiit si yow?
Mun na tiital ku ne.
Barki Seydina Su ma ko
Man maam li ma koy xamal. gudd ak rëy jaaxaluma ko.
Ah.
Gudd ak rëy.
Mais dama gis léegi nga woon ko mbuus, mbuus bi lu ci nekk?
Non, mbuus mi dama ko woon mu tiit. Mbuus mi xam nga lii dama ko woon rek mu tiit.
Mais mbuus bi lu mu am, Dougar?
Non, mbuus mi dara nekku si mbuus mi, gis nga ko, lii dara nekku si mbuus kese la, mi ngi nii.
Lii daanul.
Moo ngi nii, xam nga mbuus mi lii dara nekku si.
Tàggal ma ko.
Mbuus mi dara nekku si.
Tàgg ko.
Mbuus bi naar mi ngi nii, mbuus bi dara dara nekku si.
Wuy ma, génneel fas bi nga
La ilaha illa.
Mbuus mi dara nekku si.
Takkal ma fas bi.
Non, fas bi du ma la ko takkal mu lay jëriñ. Du ma la ko takkal mu lay jëriñ.
Takkal ma fas bi.
Du ma la ko takkal mu lay jëriñ, kon da nga am lu la neex.
Balaa ngay xam ne wuy ma, pare naa.
Mooy Pare goo sax.
Arbitre sifflé. Waaw, Yàlla baax na, amul problème.
Non, dama dox choix bi nekk Dougar.
Pare jaar sa
Dox choix bi nekk.
Non, dégg naa dañ koy teggi. Man taw kon nuñ may teggee rek. Yaa ngi comprendre? Parce que moom moom war a may xaalis, man maa war a may xaalis. Man su ma amee sama yaay laa koy yóbbul. Waaw, sama kër maam seen yaakaar yëpp si man lañ ko teg, waa kër Fodé Doussouba. Depuis sama jamono maam ba léegi kër gi nu mu meloon ba léegi noonu la mel. Barke Seydina Mohamed laa lay wax nii. Kii balaa muy xam ne pare naa, arbitre sifflé.
Sa waay daa mel ni pare na de.
Kii maanaam buy wax ay kër géeg yooyu maa gën a xonet fop. Barki Yàlla.
Ñaar ñu xoone te daje.
Non, bokkul sax. Moom li mu yaakaar nii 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 du làmb ji de. Billaay wallaay taalaay, maa mën maa pu doole. Amul sax neexal ay wax mu lay neex ngay déggati ay yii nii nii ay masa yooyu amul de. Billaay wallaay taalaay, maa mën maa pu doole.
Barki Seydina mënoo ma.
Barke Alxuraan, su arbitre suuflee su ma la jàppee nga xeeb li nga doon.
Barki Seydina
Billaay wallaay taalaay, su ma la jàppee Barke Alxuraan nga xeeb li nga doon.
ma ngeer ko yow.
Pape Sarr li nga def lu mu doon.
La ilaha
Champion, barki Seydina doo dara, balaa nga xam ne doo dara, arbitre sifflé.
Billaahi dama lay daan ba nga ñibbi nga yéene kii yaakaar ma ne
Waaw, kon baax na, Yàlla baax na. Am na ñu ko waxoon de.
Mooy yow, man dama bokkoon ñi ko waxoon. Man dama koy wax ñu koy gis.
Am na ñu ko waxoon.
Ma koy jëf.
Waaw, kon baax na. Waaw, baax na.
Man du maag yow de.
Pape Sarr Pape Sarr, combat bi doy na waar.
Billaay wallaay, combat barke Alxuraan, kii du sama adversaire. Porte porte la rek, dama ko war a ubbi pour li ci ginnaawam mu ñëw. Moom xam na ni kii xam non.
Nee na mos ngeen a laale. Yéen ñaar da ngeen mos a laale.
Loolu garaaw, loolu jàll na, mais kii xam na ni moom la kii ne
Dégg naa ko ci yooyu béy de.
Kii fan lañ musa laale? Kii suñu nan wuy ma, kii suñu musa laale, Yàlla na wuy ma, Yàlla na ma dóor mu daanu. Barki Seydina Mohamed.
Yow yaa ngi tiit bay ñaanal ma lay dóor nga daan.
Billaahi wala kii musuñu bëree.
Du ma la dóor nga daan de. Du ma la dóor nga daan de, mais fu ma la jàpp nga daanu.
Barki Seydina, kii musuñu bëree. Kii c'est la première fois, wuy ma,
Billaahi wallaay wa taalaay, ay mbokkam yëpp xam nañ ne maa ko mën.
Ah Pape Sarr kaay. Pape, combat bi.
Seen mbokk yëpp xam nañ ne maa la mën, maa la pour doole.
Kii juumul.
Pape.
Kii juum na de.
Moom.
Ah, mus ngeen a daje musu leen a daje, Yàlla boole na leen.
Daje yow nit ñee lay wax yaa kii daje nañ mu daal la man.
Wax nga ko fii. Da ngaa juum de.
Man déggoo man.
Man maay Boy Balde, doomu Fuladu.
Moo yow dégg.
Yaa ngi comprendre? Seydou Fodé Doussouba Balde borom photo.
Moo yow hee, yow loolu ñu lijjantiwuñu ko sax.
Barki Seydina Magu Faalay Balde, da ngay déglu. Bul jaawale.
Moo yow. Déggoo ma de.
Bul jaawale doomu Fuladu bi ngay wax.
Fulaadu Man maa koy tas nga dem ñibbi.
Waaw, kon baax Bëre mu may ndi wuy ma du wuy ma kon sama Xanaa déggoo li ma yow munoo ko.
Du da ngaa ñëw di nga da ngay ñibbi. Da ngay ñibbi. Déggoo ma de, da ngay ñibbi.
Munoo ko. Barki Seydina munoo ko.
Eh, bii combat.
Na arbitre génn si diggante bi rek yow.
Keroog su ma la
Bu génnee luy xew, luy xew, luy xew Dougar?
Li xew da jarul laaj.
Seydina Mohamed.
Xoola caméra yi.
Barke Alxuraan moo ngi nii de. Man du ma caméra maa wax, xam na ni moom ci boppam moom. Billaahi xam na ni maa ko mën.
Su ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la.
Déggoo ma ne moom ci boppam moom buñ ko poussé wul yokk ko fit, te ñi koy yokk fit sax dañ koy yokk fitu demal rek, mais kii moo la mën.
Man combat maa ko jëlee sama bopp.
Yaa ko jëlal sa bopp.
Barki Seydina Mohamed laa lay wax, combat maa ko jëlee sama bopp. Pasa Pape Sarr laajte ko. Daf maa woore ma ne ko pare naa.
La ilaha illallah. Boobu xamoon nga Dougar.
Waaye yow sambi maye man samay combat dama na tappee samay combat, samay combat yi metti laa bëree.
Waaye tëbul tëb jël la de.
Man waaye yow kii.
Champion la. Man xam naa la.
Kii maa moom làmb boo maanaam làmb boolewuñu, xam nga lan moo ñu boole? Ñàkk adversaire.
Ñàkk adversaire.
Moo ñu boole, mais kii làmb boolewuñ.
Pape.
Làmb boolewuñu si dara.
Macha Allah Pape. Pape, combat bi neex na de.
Trop, mais sama ñaar rakk yëpp dam leen di féliciter. Parce que Boy Balde bi jàmbaar la. Dugaar mu ngi nii. Billaahi wallaahi wa taalaa, 17 adversaire laa ko utal. Te ñi ma la ñi mu ko utal yëpp Dugaar a leen raw. Fuuf. Dafa mujjee ne ma Pape Sarr utal ma koo ma utal baax na. Kii baat ak tontu la.
Ndeysaan.
Ñoom ñaar kon dama leen di féliciter ba sama ñaari rakk yëpp lañu. Man nag balaa may wax ci loolu damay nuyu presse bi bu baax. Di leen ñaanal, di rafetlu seen liggéey. Di gërëm tey ñi fi nekk ñëpp, suma xarit yëpp. Ak booy yi nga xamante ne tey ñoom ñëpp signé naa ak ñoom. Ñëpp xam nañ ni dama doon sonn ci ay mbër. Tey su ma jógee ba am occasion di tëgg làmb, kon bépp mbër bu ma fay 100 000 ngay premier combat ba ci grand combat bi, képp ku si dugg si di ñëw ànd ak say supporters, dinaa la may bologu ticket bu 200 000.
Macha Allah.
Jaaykatu làmb yi, koo xamante ne tey yaa ngi jaay làmb, nekk jaaykatu café, nekk jaaykatu crème, amul kenn ku ma ciy daggaloo ticket. Képp ku ñëw si biir stade bi pour daan sa doole, gratuite la.
Macha Allah.
Journaliste yi tamit dama dégg promoteurs yi am yu ñu leen di jox pour ñu dugg.
Accréditation.
Tere loolu duma ko sax defar. Journaliste yi dugg leen, yëkkati leen seen caméra def ko direct.
La ilaha.
Man maa leen may loolu, yéen presse bi.
Macha Allah.
Yaa ngi may dégg?
Kontaan nañ ci yow.
Loolu moom def naa ko te lépp Xbet moo ko def. Woon xbet Jamil Nouroula, xam nga Kanji, xam nga aussi Ousmane Cissé, borom kër yu rafet yi nekk Atlanta. Xam nga, mais kenn du Mbay Jóob, kenn du Mbay Jóob. Soo leen déggee ma doon wax ni damaa bëgg solal Sa Thiès, utal ko adversaire, daa am fu ma ko teg. Surtout Zador, ñoom it jàppale nañ ma. Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye, Elimane La Masata, ñoom it dañ maa taxaw. Birane Ndour moom sama caution moo ko fay. Doomu Youssou Ndour. Mention spéciale. Caution bi ma fay CNG, Birane Ndour moo ma ko jox. Te billaay wallaay, sama budget làmb sax laalaguma ko. Yëpp samay nit ñoo ma ko jox. Thierno Ndom Ba yëkkati na 1 million jox ma. Thierno Ndom jaarale ko ci Tafa Ba, yëkkati na 1 million may ma ko pour jàppale ma. Kon nag maa ngi woo képp koo xamante ne rek musuma la gàntul sa bis biir Pikine. Damaa bëgg, waxuma ngeen jàppale ma, mbër yi ma tëgg ngeen jëndal leen ay ticket. Waxuma ñu may ma dërëm, mais mbër yi nga dégg ni jox naa leen, nga dimbali ma nga jëndal leen ay bologu ticket pour ma taaral stade bi. Yaa ngi may dégg? Terewuma nag benn journaliste. May ñaan tamit journaliste yi nañu yem seen liggéey. Sama soo gisee sama grand combat yéex, su ma demee ba jubóog mbër bi ba pare, ñoom journaliste yi ñooy dem woo mbër yële. Soo gisee journaliste yi ñii nii ñoo maanu samay mbir, moo tax ma indi leen. Ñii journaliste yi tey def direct yi, dama koy wax ñëpp di ma dégg, ñoom ñoo maanu sama combat, moo tax ma indi leen. Dégg nga? Keneen ku si gisul sa bopp nag, sama làmb terewuma la, mais samay mbër doo leen jël, doo jël sama dara. Mais terewuma leen ñu dugg ci làmb ji filmer, terewuma ko kenn. Mais bépp journaliste boo xamante ne yaa ngi doon dox di yàq sama combat, samay mbër doo leen jël, doo ñëw sama face à face, mais du ma la tere sama làmb. Waxuma benn journaliste bu mu takk bat wala ay bat ak man, non, man awma problème boobu. Mais man ak ñoom ñoo for. Mais lépp lu ñu def yëg naa ko, yëg naa ko nag ñoom ñëpp nag. Soo gisee nag képp ku si ku bokkul ci affaire bi, xam nga ni li nga ma def yëg naa ko, moo tax woowuma leen. Loolu kese la, te awma ak ñoom benn problème. Musuñu maa soxla ci interview ma gàntul leen. Yenn saa yi dañ may jël interview, jël ci man ay vie, ma yëkkati sama xaalis ne leen am leen, paas leen. Kon am na yoo xam ne jaru ko, jaru ko. Journaliste ak promoteur mënuñoo liggéey, dégg nga? Mënuñoo liggéey. Journaliste pour man da nga war a dem jëli ji mbër bi, nga yem fi nga war a yem. Du dëgg? Am na lu bëri lu ma jàng ci lii, jàng naa ci lu bëri, surtout si ñoom. Dañ maa bett, te ki ma si gën a bett mooy ki si gën a nekk suma xarit.
Am na solo, Pape, yaa ngi ñoo ma far.
Non, damay wax loo xamante ne tey pour beneen yoon nañ ko moytu. Lépp lu ñu def nag yëg naa ko. Billaahi wallaahi watallaahi. Maa ngi gërëm tamit promoteur yëpp ñoo xamante ne tey ñoom ñëpp maa ngi leen di woo, ñoom ñëpp woo naa leen. Ku mel ni Kanji, ku mel ni Mor bu Parcelle, moom it ku ma taxaw la, ci suma conseil la bokk. Yi daal di ñing, man ak moom ñooy liggéey. Yi daal di ñing, man ak moom ñooy liggéey. Lépp lu may def dinaa ko woo. Di woo Bawol Bawol yëpp, di woo waa marché Sam, parce que drapeau bi ñuy bëre ñoom ñaar, directeur xbet ma doomu marché Sam la. Waaw, muy Papis Dieng, mooy directeur général. Xam nga tey ngay sponsor am ba pare mu nekk sa parrain. Xam nga loolu tamit lu neex la. Mu bi ma ñëwee gàntalu ma ko, nee na ma dinaa ñëw jàpp si combat bi.